Bismillahi samil alim. Bismillahi macha allahu wa ma bikum min ni'mati fa minallahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm ak xewal ci sax te di ko sàkku ci yéen. Tey jii dañ leen a fas yéene indil njëriñ liñ leen baaxoo daa indil saa su nekk. Njëriñ li nag, képp koo xamante ni suñ borom bëgg na ak dolleeku ci yow, maanaam tijjeeku bu fekkente ni danga tëju, wala ak aaru ci koo xamante ni ak aaruwaay rek lay sàkku ci yii jamono, wala mu bëggal ko ak njabootam, ndax aaya bi ñu koy liggéeyee ku ne xam na ko ci jàppandal yooyule, muy laxad jaakum rasulun min anfusikum. Mi ngi nekk ci suratu Tawba aaya 128, am na ci yenn téere yu mu nekk 129. Ni ñu koy defee nag ak aaya biñ koy boole ci képp ku ko bëgg a liggéey, mën nañ ko liggéey ci benn fan, mën nañ ko liggéey ci ñaari fan. Dinaa ko leeral. Aaya jiñ koy booleel mooy laysa laha min dunillahi kaashifatun, nga xamante ni juróom-ñaari day tolloog laxad jaakum, juróom-ñaari laysa laha min dunillahi kaashifa day tolloog aaya bi di laxad jaakum rasulun min anfusikum. Moom mi ngi nekk ci suratu Najm di laysa laha min dunillahi kaashifa, aaya 158, suratu étoile di biddiw yi. Suñu boroom da ca wax rek amul kenn koo xam lu nëbbu ku dul moom Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala, ndara muy kum ko xamal rek. Kon képp koo xamante ni jëfante nga ko liggéey bi wala liggéey nga ko, képp ku la naral lu nëbbu wala lu muy ay lor yu mu nëbbu yu nu mel rek, suñu boroom moomee dara la ci musal bismillaahi. Ngir def ko nag, xawaatim bi ngay bind ñaari yoon. Benn xaatim bi maanaam danga koy takk wala ki nga koy defal mu takk ko, benn bi nga sangoo ko. Waaye boo ko sangoo rek da ngay zikkar li nga xamante ni moom laa indi ci écran bi benn yoon. Su la neexee nag nga xaaj ko juróom-ñaari fan, nga koy zikkar juróom-ñaari fan, waaye bu la neexee nga def ko benn jotaay mu jeex. Zikkar ba mooy li ma indi rek, da ngay zikkar laxad jaakum rasulun min anfusikum ba mu jeex 70 fois di juróom-ñaar fukk, nga teg ci laay ji di laysa laha min dunillahi kaashifatun 8071 mu jeex. Su fekkente ni nag dafay bëri ci yow, da ngay jël 8071 nga diviser ko par 7 di juróom-ñaar. Léegi loolee ngay zikkar juróom-ñaari fan yi. Liggéey la boobu képp ku ko mën def ko benn yoon, ndax jamono ji lu lay aar ak luy dindi bépp lor ci yow rek mate na ko. Saa su nekk yu ni mel di ko def ci boo amee aajo ak boo ko amul. Ñaan suñu borom moom saa su nekk rek doomu aadama dafa ko war di ngànnaayoo saa su ko mënee, su la ko jot gi maye. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di ñaan ñëpp ñaanal ñu, di ñaan képp koo xamante ni gan la ci chaîne bi mu abonné ngir buñ dugalee yeneen vidéo mu gis ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.